Ñu yegg si léegi ak gis-gis waxtaanee am amu kilifa yi mim réew bu ñu ko waxee déclaré. Ñu ngi nag ci ligne bi ak Maurice Soudieck Dione, di enseignant chercheur ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Maa ngi lay nuyu, professeur.
Maa ngi lay fay.
Bu dee Elimane Kane mu ngi ci ligne bi, dafa mel ni yegg si na. Waaw, dafa mel ni yegg si na. Ñu déglu. Asalaamaaleykum Elimane Kane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow yaa ngi Lex Africa. Ñu tàmbalee ak kii di docteur Maurice Soudieck Dione, di enseignant chercheur ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Alors docteur Maurice Soudieck Dione, laaj bu mu la njëkk laaj mooy am amu kilifa yi mim réew, bu ñu ko waree déclarer, léeg-léeg néew na sax ñu dégg ci ay millions, waaye ay milliards nga ci dégg lu ci ëpp. En tout cas, lan moo ci sa xalaat ci ni lu mel?
Waaw, loolu dafay wone rek ne ni ñu gisee politique ak niñ koy defee ci Afrique ak ci Sénégal mooy maanaam fexe boo jël lu bare ci li nga xam ne mooy alalu askan wi. Loolu loo xamante ne la, gis nañ ko ci réewu Afrique yi, gis nañ ko ci Sénégal. Loolu nag dafay andi ay jafe-jafe yu bari, ndax dafay ëlëm xelu nit ñi. Mënuñu jàpp réew yoo xamante ne dañu ndóol, bu nit ñi sonn trop, askan wi di dund ay jafe-jafe yu méttee métti, ba noppi ñi nga xamante ne ñooy jiite yore alal joo xamante ne kenn xamul fuñ ko jëlee, alal ju baree bare bare, te sampuñu ay këru liggéeykaay yu mën a firndeel fa ñu jëlee xaalis boobu. Itamit amuñu ab ndono boo xamante ne mën nañu justifier xaalis boobu. Donc day wone rek ne politique dañ ko jàppee comme loo xamante ne da ngay ñëw ngir Da ngay tibbukaayu koppar, da ngay giiroo alalu askan wi, wante nekkul ñoo xamante ne dañ fi nekk ngir jëriñ askan wi.
Tibbukaayu koppar.
Loolu waaw, loolu nag lu doy waar la, te dafay andi yeneen conséquences, maanaam ñi nga xamante ne dañu nekk di caxat-caxate alalu askan wi. Donc foog ñoom it ñu am loo xamante ne dana tax boo nguur gi du mën a dal seen kaw. Loolu après day andi yeneen conséquences ci wàllu démocratie, ci wàllu élection ak ci wàllu sàmmonte ak àq ak yelleefu doomu aadama yi. Donc loolu dafay nekk benn cercle vicieux, maanaam benn guta boo xam ne dañ ciy dugal réew mi, ba nga xamante ne ñi nga xamante ne ñooy jiite ñoom it du ñu bëgg a bàyyi, ndax bu ñu bàyyee du ñu xam lan mooy doon seen ëllëg, te du ñu amati la nga xamante ne mooy privilège yooyu.
Ñu dem ci Elimane Kane bu Lex Africa. Alors Elimane Kane, ndax jàpp nga ne tey loolee yoon la, wala comme ni ko Ababacar Fall bu CRATEC waxee tey, am na fi ñu toll bu nit ki déclaré am amam mu xaw a dépassé nit ñi, ndax l'enquête war na ci am?
Waaw, xam nga réew mu mel ni Sénégal, ñun ñëpp ñu dëkk ci, xam nu mu tëddee, xam suñu koom fu mu toll ak nu mu mel ak fu mu jógee. Bu nit jógee koo xam ne politique rek lañ ko xamee, mu ne la man am naa ay milliards, loolu foog mu yéem nit ñi, foog mu jaaxal nit ñi, foog ñu xool milliards yooyu fan la ko war waa ji mën a jële. Parce que loolu moom dafay loo xam ne sax dafay choqué Sénégalais yi, mais dañ koo xaw a miin nag léegi. Mais miin ko warul tax ñu bàyyeeku ci li nga xam ne ni moom dañ ko yàgg jàngat ci ñi yor politique bi. Di saa yu ñu duggee ci yore nguur gi rek, dañuy gis ne dañuy commencé di yokku. Ñoom de dañuy yokk. Xaw ma askan bi nag moom dañuy gën a ndóol, mais ñoom daañu yokku, dañ fa profito pour am alal dul jeex.
La preuve sax, doguma la sax, am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ba ñu duggee politique la ñu mës laal million. Am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla mosu ñoo am koppar ci seen àddina, waaye dañoo def politique, amul 5 at ñu gis ñu yor ay millions yu baree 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 bari.
Waaw, loolu xam nga, xam nañ ne fii politique moyen d'ascenseur social la, maanaam mu bu gaaw. Moo tax am na ñu bëri ñoo xam ne sax dañuy jël politique def ko entreprise donga ma pour di agsi ci nguur gi. Moo tax it ñi jóge ci nguur gi, booy seet, dañuy fexe ba ñuy ñëwaatee li ñuy wax transhumance, parce que duñu am leneen lu ñu mën a def. Donc loolu daf ci problème bu rëy. Mais ñu xam ne li tax loolu di mën a am tamit mooy ñàkk leeral gi nga xam ne ni ñàkk na am ci ni ñuy saytoo alalu réew mi. Tey benn bi mooy guerre bi tamit daf fi bëri. Mais bu ñuy leeral contrat yi nga xam ne ni politiciens yi bu ñu nekkee aux affaires daañu ko def di ko jël.
Ak yeneen ay entreprise ak yeneen tiers, muy leer naa ñi peut-être dinañ mën a éviter lu mel noonu. Beneen bi tamit mooy bu ñu gënee xeex guerre ci biir, dina mën a éviter lu. Mais beneen bi li nga xam ne ni jàpp nañ ne souvent politiciens yi ci la ñuy gën a amee xaalis mooy wàllu suuf si, maanaam foncier. Dañ koy saax saaxee, jaxat jaxate ko, séddoo ko seen i biir. Ku ci dugg ñu jox la ay terrain yu bëri, nga jaay yi, tabax yi, et cetera, fa ngay commencé am dara. Souvent moo tax da ngay am benn train de vie boo xam ne ni yow boo génnee ci nguur gi, pour nga maintenir train de vie dafay metti. Ay jaayat kër nga fi nekk, wala nga dugg ci yeneen, wala nga wut ay tool di nekk baykat ak kenn xamul. Donc loolu mooy li xew ci dëkk bi. Boo ko analyser gis ko, ñun yàgg nañ ci dëkk bi, wax dëgg fa Yàlla, xam nañ fii li nga xam ne moo fi xew. Donc loolu mooy li nga xam ne ni war nañ ci gën a taxaw. Dama lay jox benn firndeel. Gis nga, boo demee, am na benn dëkk ci Petite Côte bi, du ma wax dëkk bi, mais boo fa demee, journaliste bëgg a def reportage, mën nga fa dem. Da ngay xool ni nit ñi di tabax seen kër ci plage bi. Da ngay xool, xoolal, dafa nekk chaîne boo xam ne ni dafa commencé ñu bloc bu njëkk bi, ñi nekkoon ay ministre ci Abdou Diouf ñoo ko moom. Bloc bi si topp, ñi nekkoon ay ministre ci Abdoulaye Wade ñoo si topp. Bloc bu bees bi nag, wala ak yi ñuy jaayaat di ko jëndaat, ministre yu nga xam ne ni ñoo bees ñoo fa.
Ñoom rek ñoo fi ne, du ñu changé mukk quoi, ñoom rek ñoo fi ne.
Loolu rek cartographie la.
Waaw.
Bu leer naa.
Waaw, Elimane, Maa ngi ñëwaat ci yow, docteur Maurice Soudieck Dione.
effectivement.
C'est vrai, léeg-léeg dañu laaj ñu daal di déclarer yenn milliards yi, moo xaw a jaaxal askan wi. Waaye est-ce que tamit war nañoo généraliser? Ndax du ñàkk tamit am na ñoo xam ne xëy na laataa ñoo ñëw Sénégal bay politique amoon nañu seen milliards wala?
Ah, Sénégal daal, ñi fi mën a doon milliardaire mooy ñi nga xam ne dañ ko donn, wala boog ñu am ay këru liggéeyukaay yoo xam ne dina leen jural koom-koom. Koo xamante ne nag nekkuloo ci ñaari situation yooyu, war nañ la laaj sa xaalis fan nga ko jëlee, parce que munoo xëy suba teel yoruloo alal, kenn xamewul ak alal, kenn xamewu ko sa famille, nga xëy suba dugg ci politique bi nekk milliardaire. Waaw, politique buñ ciy dugg, dañ ciy dugg pour servir, maanaam pour jariñ askan wi. Day fekk nga am sa métier, am loo suturloo, engagé wu, engagement la war a doon ngir jëriñ askan wi. Engagement boobu nag, pour ñu motal ko, dañu war a teg ay kuréel yoo xam ne day saytu alalu réew mi, di ko topp ba nga xamante ne alal ji fa mu war a jëm ñu dugal ko fa, xeex ndóol mi, ñi nga xamante ne dañu bëgg a liggéey liggéey, ña nga xamante ne bëgg a faju faju. Wante jël service public yi ndërmeel leen, xaalis bi yëpp ñu jël ko pasar pasaree ko, dugal ko ci politique bi, loolu du jëmale askan wi kanam, du jëmale réew mi kanam. Te loolu moo tax Sénégal am jafe-jafe yi nga xamante ne moom la jonkonteel depuis 1960. Moo tax nag ñu war a xeex guerre, xeex li nga xamante ne mooy enrichissement, maanaam giiroo bi nga xam ne moom la ñu gis ci politique bi ak alalu askan bi nga xam ne ñenn nit ñoo koy jël bugg ko yemale ci ñoom, di gën a sonal askan wi. Parce que loolu buñ ko dindiwul ci réew moo xamante ne ñi fi nekk ay ndaw dañu bare ba pare bëgg tekki, bëgg aussi liggéey, donc loolu dafay teg réew mi ci ay jafe-jafe yoo xam ne mën na yee fitna, ndax mënuñu nekk ci réew moo xamante ne ab lim bu néew ñooy bëgg a aakimoo lépp li fi am, bàyyi ñi nga xamante ne ñëpp ñoo ci des.
Alors 1960 ba léegi daanaka loolu moo fi am. Elimane Kane wax na ko léegi léegi, daanaka ñi amoon temps wu Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba président Macky Sall tey, ñoom rek ñoo fi ñooy woy di am. Ndax jàpp nga ne enquête bi ñuy wax war nañ ko amal bu yenn koppar yi eggee fenn, ndax loolu mën na antu?
Enquête, waaw, wante loolu damay ne rek c'est une vaste hypocrisie, maanaam ay yëfi naafeq la, parce que ñi nga xamante ne ñoo ña ŋànk nguur gi yëpp tey, bu ñu doon yóbbu CREI yi tey, pratiquement 98% yëpp ñi nga xamante ne ñoo fi gérer, ñoo nekk ci classe politique bi, dinañ leen yóbbu. Donc loolu dafa laaj question de fond, maanaam ñu tegaat réew mi ci yoon ak ci dëgg, xeex ger, teg ay règles, ay procédures ak ay institutions yoo xamante ne dina tax alalu askan bi jëm fi mu war a jëm, ngir ñu mën a xam ne politique nekkul utukaayu alal, wante engagement la ngir jariñ sa askan. Loolu buñ ko defee ci bopp nit ñi, politiciens yi itamit ñu def ko seen bopp ba noppi, mu am ay kuréel, am yoon yoo xamante ne dañ ko tëral ak ay procédure yoo xam ne ku def naka sudul noonu, yoon tegu sa kaw.
Jaajëf, jaajëf Ali Elimane Kane, jaajëf. Ji fàttali yow yaa ngi Legs Africa. Jaajëf ci nangu bi ñu nangul waxtaan wi lay. Waaye tamit jaajëf docteur Maurice Soudieck Dione, jaajëf bu baax a baax ci waxtaan wi. Mu nekkoon gis-gis. Mbokk yi, foofee la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Mu nekkoon Seydou Nourou Ba ci micro bi, technique Amadou Ndiaye, digital Yacine Pouye. Yéen tam mbokk yi, jaa ngeen jëf ci teewlu bi. RFM di woy di leen bëggee bu baax a baax. Asalaamaaleykum, jumaa mubarak.
Choisir votre.